Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Laliya, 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 Laliya. Meew bi gën.
Un produit Cosedi.
Dugalfii.com.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait.
Like. Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous offre Sen Petit Gallé Summer Fun Show.
Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert, une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong, meew Alib bu neex seen yaay defar ko ci fajar ba nu gànnaayoo calcium, vitamine ak minéraux, daal di taxaw ànd ak cawarte ngir jëf li leen war. Seen baatu maam daal di leen yebal ngir ñu dajeek Ali Baba, mu daal di leen won seeni may. Alib, le lait quotidien des super-héros. Alib, le goût naturel du lait.
En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, We Can Do It. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like Number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps.
Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel.
Aquaterra, si pure, si légère.
Xaritu téléspectateurs yi, salaamaaleykum. C'est avec un immense plaisir, comme ni ñu leen waxee woon rek, dañuy dugg ci gox bu nekk, xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy les candidats de Sen Petit Gallé édition 2023. Ku xam Sen Petit Gallé nag, xam ne Sen Petit Gallé bu ren bii moo nar a gën a neex. Ayca, ñu ngi fi nga xam ne moo di Mbour, dëkk bu neex. Mbour, dëkk bi nga xam ne ku nekk bëgg na fi nekk, waaye nag Mbour, dëkk bi nga xam ne mooy dëkku VIP. Alors seet si kan? Benn xale, benn xale bu doy waar. Nu mu tudd? Ñu ne xanaa xale bi nga xam ne moo di Lamine, nekk candidat ci Sen Petit Gallé édition 2023. Damay ànd ak yéen ñu doxantu, xool li nga xam ne moo di biir gàlle Lamine, saafonteeg ñoom. Ayca, mu ngoog, dama doon dugg faf dajeeg moom. Lamine, maa ngi lay ziar.
Bon, maa ngi ziar Ouz, di la ziar, di ziar téléspectateur u TFM yëpp. Bon, di wax ni c'est un immense plaisir aujourd'hui moom, on est trop content ci seet si bi quoi, voilà.
Alors kontaan nga, waaye ñun ñoo la gën a kontaan. Alors dañu ñëw tey ci sa biir gox fi nga xam ne fi nga dëkk, mu di Mbour, dëkk bu neex, dëkk bi nga xam ne ku nekk yàgg na fee bëgg dëkk. Alors seet si la Lamine, mën nañu xam kan mooy Lamine?
Bon, Lamine jeune artiste la boo xamante ni nii chanteur, compositeur, en même temps interprète. Yàgg tamit rêvé Sen Petit Gallé ba Yàlla dogal tey pour la première fois ma bokk si. Donc contentement laa ci am. Donc voilà, kookoy Lamine quoi.
Alors dégg ngeen Lamine, ndeysaan, star la, nee na artiste la, compositeur la, interprète la. Dinañu si xam dara. Alors dañuy ànd ak moom dugg ci biir gàlle bi, nga présenté ñu sa waa gàlle.
Bienvenue.
Du noonu, ayca.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, rawatina nag waa Mbour fi ma dëkk. Bon, di leen nuyu, di nuyu nag, di la wax ni dal leen ak jàmm, yéen a ngi sama kër. Voilà, je suis avec ma famille tey, ñi nga xamante ni ñoo ma yar, ñoom laa yàgg a nekkal quoi. Donc tey contentement laay am ak mbégte présenter leen sama famille quoi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Yéen ñi nga xamante ne yéen ñu jóge Dakar ba fii, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Man awma seen fay, waaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen masawu coono tàngaay beeg yëpp. Vraiment ay jàmbaar ngeen. Moom itam comme lii la bëgg, dañ ko ciy fekk si, di ñaan Yàlla li mu bëgg nii, yal na ko ci Yàlla jàppale ba lépp lu mu ci séentu, yal na ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad.
Lamine nag, lu tuuti laay wax ci moom mooy Petit Gallé daf ko yàgg bëgg. Dëkkandoo yi, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, waaye daf ko yàgg bëgg, ñëpp ànd nañ ci, yéen a ko gisal seen bopp. Kon nag Lamine, ah, jox na ma cër, jox na ma sama wàccuwaay. Moom daal mi ngi noonu. Loolu laa am lu may wax. Mun ma dégguma olof bu baax.
Li ma xam ci moom bari na, parce que kii ñoo bokk benn ndey, du jàmbur de, famille dëgg la. Ay maamam musuñoo way, ñun suñu famille kenn musu ta way. Mais comme moom dafa doon lu mu bëgg ci xolam, danaa ñëw ne ma: "Yaay, man de lii laa bëgg a def, lii laa bëgg a def." Ma ne yaayam, ma toog benn jour waxtaan ak yaayam, man gis nga tubaab bi fii lañ ñu rawee, parce que seen doom bu bëggee dara rek dañ ciy ànd ak moom. Ma ne man foofu laa uteeg nit ñi, sama doom lu mu bëgg rek mu xam, xool ne xam ne lii moom mooy gëm-gëm, dama ko ciy fekk si, dellu di ko ñaan. Man ko bu dee loolu dong daa waxtaan sa yaay, amul benn problème.
Asalaamaaleykum jaay, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di commencé ci bisimilah te ñaan ko jeex ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Man nag ni yaayu Lamine la ak yaay ma bokk. Waaw, li ñuy wax nag mooy Lamine, li ñu koy seereel rek bëriwul, mooy xale bu yaru la. Li ma mën a wax ci moom mooy ku dal la tamit, ku am fit, ndax parce que ñun ak ñoom dañuy teg ci buntu kër gi fii di waxtaan, waaye ngëm-ngëm bi ñu am tout le temps mooy damaa bëgg a way. Waaw, man nag bu ma waxee, ma ne ko man moom way xaw ma ci lu bari, waaye lu ma la mën a wax mooy loo mënte am te amoo fit te amoo ñaanu waajur, amoo dara. Ñun ñëpp ñaanu waajur la ñuy sàkku. Waaw, te am naa yaakaar ni am na ko, parce que yaayam sant na ko, gërëm na ko ci sama gis-gis.
Man nag li ma mën a wax bariwul ci Lamine, parce que Lamine dafa nekk xale boo xamante ne dafa yaru, bëgg nit, respecté nit, respecté ay mag. Donc di ko ñaanal rek ci Sen Petit Gallé bi mu nekk sama fun show, mu jël ndam li indil ñu ko fii Mbour.
Man li ma ci dund ba mu koy njëkk a commencé, wax dëgg fa Yàlla, mu ngi doon lu ndaw. Temps booba mu ngi lu ndaw, xam ay 11 ans yooyu la am. Léegi mu ñëw di ma ko expliquer, ma ne ko luy loolu? Booba dama ko doon seetaan nii si télé, comme nii ngeen def nii rek. Bu njëkk moo amoon mu neex loolu nag.
Léegi nag mu daal di ñëw wax ma ko, mu ne ma yaam ne ma sa ñaan laa soxla. Ma ne ko ah, su fekkee dafa doon lu gën ci yow, su fekkee dafa doon lu gën ci yow, yal na la Yàlla jàppale. Su fekkee doon lu gën ci yow tamit nag du am. Mu ne ma ah, yaay mooy ñaan gi. Ma ne ko waa, ñaan bu am solo la loolu nag, ñaanu mag laa la ñaana. Ma daal koy wax loolu yem foofu.
Yow yaa ko tànnal sa bopp di ko def. Man ba ma ko njëkkee dégg muy way ba suñu koñ ba ma dëkk ba léegi dañ koy laaj. Ba léegi sa kër, sama kër la ñëw di way, xale yëpp wàcc ne waaw, mère Sall ki doon woy fii kan la? Ma leen sama doom la. Ñu ne yii kii baatam bi macha Allah. Ma ne leen ah, ñaanal leen ko rek.
Man moom xam nga way moom lu ma la mën a wax rek mooy du ma ci dew ma ci lu bari daal. Waaw, waaye heure bu ma waxee rek dama koy encouragé, ndax parce que nit ki lu mu bëgg si nga ko mën a dimbali, mu ñu ko dimbali ci leneen lu way.
Waa, daf ko soppal boppam, daf ko soppal boppam. Waaw, ma xam ne ndogal la, xëy na Yàlla mën na ko fa jaarale mu dem, Yàlla mën na ko fa jaar, Yàlla daal moo xam, moom daal moo ko bëggal boppam.
Ah, lu ma koy yebee mooy bu demee waxtu julli bu jotee na dem julli, mu tàllal Yàlla la benn, na respecté mag, na respecté ñi muy àndal, na respecté ñi ko seqal, wone yaru ak teggi. Ndax man képp ku ma nekkal loolu laa rek, ndax yaru ak teggi lu mu la mayu leneen du la ko may. Respect moom boo ko amul munoo am dara, muy mag di ndaw nag. Foo nit ki nga am respect, nga xam yow yaay kan, nga gëm sa bopp.
Li ma koy yabee mooy li ne ci moom rek, mooy yar ak tey ak dal. Te bu fekkee dafa doon lu gën ci moom, ndam li Yàlla na ko Yàlla indi Mbuur soobee Yàlla.
Te ñaan Yàlla tamit lii mu jëm, compétition bi mu jëm, Yàlla def ko ci ndam, def ko ci jàmm ak salaam te mu gën. Incha Allah dinañ ko gunge bu neexee Yàlla, ñu nag ñu fi nekk ñëpp bu soobee Yàlla.
Pour affaire préparation yi nag moom, ñoo ngi préparé suñu fans club bi, ñoo ngi préparé def suñu mobilisation ñëw pour nu mu tudd, pour gën a dooleel suñu nit daal. Parce que Lamine dafa nekk koo xamante ni dafa gëm lu muy def, bëgg ko, am fit bi ba pare. Nit tamit bu bëggee lu muy def, da nga ko siy jàppale te di nga xam ne kii dina avancer ci lu muy def.
Ah, li ma koy ñaanal mooy ca kaw ca kanam rek, li gën ci moom rek. Li ma doon wax, su fekkee ne dafa doon lu gën ci moom, yal nañ Yàlla may ndam li mu indi ñu ko, mu doon lu gën ci ñun. Ok.
Voilà, salaamaaleykum chers téléspectateurs de TFM. Donc tey nag je suis trop content, à la fois ému, parce que da ngeen ñëw tamit sama kër. Voilà, seede yi rafet na trop trop. Donc mooy loolu, te li ñu wax ci man moo nekk ci ñoom. Donc kontaan naa trop, di remercier sama yaay, sama famille, waa ñëpp, te di leen wax ne nag ah, ren nag demuñu pour foo de gars yi, ren dañoo pare pour dem jëli li ñu moom, yokk cere dolli ñeex, incha Allah. Loolu lañ pare nag. Waaw, bon. Bon, voilà nag, di remercier tout le monde, ma famille, parce que buñ nee doolee jën ndox la, waaye doolee Lamine sama famille la ak sama dëkkandoo, sama xarit yi. Donc dama kontaan trop lool lool lool, te di leen wax ne nag affaire dañuy dem jëli ko.
Dugalfii.com.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait.
Like. Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous ont offert Sen Petit Gallé Summer Fun Show.